Ji daanaka Auchan yokk nañ 1%, SDE daanaka 1% yi yokk ji bëri na ak dund bu métti bi.
Waaw, dund bi moom métti na, yokkute bi métti na, mais loo gis lu ne da nga koy xool ci nañ koy doxalee, ndax jamono bi ñu toll nii dëkk bi neexul. Nu mu mënti demee itam, bu ñu xoolee li fi jóge ak li fi nekk, dinañ war a mën a comprendre lépp. Mbir mi nag, ñun ñoo doon laaj ba Yàlla dogal ñu am li ñu soxla, nañ ko muñ te jéem a góorgóorlu pour loolu yëpp mën a wàññeekuwaat, dellusiwaat fa ñu mun a kon mbaa mu gën a yokku mbaa mu gën a wàññi fa mu newoon. Ndax nit ku nekk, kër goo gis, borom kër gi moo ko jiite, waaye nag njabootam mooy defar kër ga. Ba ñuy jàpp ne lépp état la, mais lépp lu ci nekk nañu jàpp ne ñun la, ndax bu yokkoo ñun ñoo ko yokk, bu wàññeekoo ñun ñoo ko wàññi. Bàyyi xaste bi ak saagante bi ak ŋañante bi, nañu dem liggéey, jàppale état bi, jàppale sunu bopp. Nañ jàppale ji état bi, jàppale sunu bopp, ndax lu waay def lu ne sabab nga ko defal. Su baaxee yow la, su mënee yow la. Kon nañ bay état bi ci li muy liggéey, ñaax ko mu gën a góorgóorlu, ñu nit ñu dem a góorgóorlu ji. Ku nekk la nga war am di nga ko am.
Kon yow yaa ngi saluer initiative mesures yi.
Non, man yëg naa ne métti na, xam naa ko, mais nag dinaa ko muñ, ndax xam naa ñi fi nekk tey ba ñuy xeex pour toog fi, man bokkoon naa ci ñi leen xeexal, te man ama ci tànku ginnaaw. Ba tey bu ñu noonu dañ kay leen wacc di ceeb, ma joxaat leen sama carte, ama ci sentiment. Li may xeex du ceeb, li may xeex du ndox ak suukar yem ci. Xam nga li may xeex, li nga xam ne dañ koo bokk ñun ñëpp, kenn nit di ko jariñoo, man loolu lay xeex. Te loolu laa ànd ak ñoom, te ci lay ànd ak ñoom ba keroog ba seen mandat di jeex, ma xam ne seen mandat jeex na, ma gunge leen ñu dem, ma xoolaat keneen koo xam ne mën na ma taxawal foofu, ma ànd ak kooku.
Ñu bëri jàpp nañu yokk yi bëri na, mënoon nañu yokk yenn yi sax, mais lépp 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 day métti.
Mais loo gis rek ci jamono bi na mu doxee la. Gis nga jamono, saa yoo demee ba yaakaar ne lépp lu métti ci état bi la, yaa ngi sonal sa bopp. État lu mu métti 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 métti, ci moom la gën a métti. Moom mi nga xam ne moo war a wuti ñëw indil la, ci moom la gën a métti. Moom mi nga xam ne moo war a def lépp ngir nga gis sa bopp, ci moom la gën a métti. Ñun it nañu góorgóorlu ci suñu bopp, jàppale suñu bopp. Loolu mooy liggéey bi.
Ban message ngay sànni Sénégalais yi?
Sénégal yi, li ma leen di wax daal mooy ku ci nekk na góorgóorlu te muñ, te xam ne lii mbiru Yàlla la ak mbiru état bi. État bi it nañ ko gunge rek, di leen ñaanal Yàlla may leen tànk kanam, ñu bañ am tànk ginnaaw. Yal na leen Yàlla taxaw, may leen doole boo xam ne ñun ñëpp nañ ci mën a gis suñu bopp. Loolu laa sant Sénégalais. Jërëjëf.
Cheikh Fall, jamono ji ay yokkute ay taxes lañ ñemeeku ci Auchan boo jëndee produit, SDE barki démb mu dikkaat fekk tamit dëkk bi metti. Nooy dundee jamono jooju li nga xamante ne mooy di situation?
Ah waaw, ñun de boo ñu fekkee ñu toog rek, nga xam ne ñun ay patriotes lañu, parce que ñun dañu jàpp ne état moom, ci li ñu jàpp, du def, surtout état bi fi nekk nii, du def lu lor askanam. Beneen bi ci topp mooy entreprise yi fi nekkoon du ñu ay sénégalais, du ay entreprise sénégalais yoo xam ne ñu ngi installé wu ci dëkk bi. Daanaka seen lépp ci kaw sénégalais ñu ko doon dundee. Léegi nag bu état ñëwee, beneen nguur bu bees su ñëwee, changé lépp, ne leen li xool seen i impôts yi ñu doon fay, ne leen lii dafa tuuti, da ngeen koy yokk seen i impôt. Man jàpp naa ne ñoom waruñu delluwaat di li ñu leen di fayloo impôt, ñu demaat di ko jëlaat ci sénégalais yi. Xëy na nag am xëy man am na lu ma xamul, parce que li ma ci comprendre mooy ndax ñoom bi ñu ko loolu bi ñu koy def pour ñoom bi ñu leen di bi ñu leen bi ñu leen bi ñu yokkee seen impôts yi ñu war a fay, dañu si waxtaan ak état bi pour ñoom bu ñu leen bu ñu yokkee seen impôt, ñoom ñu demaat yokkaat li ñuy taxe sénégalais yi. Ndax loolu duñ ci waxtaan ak état bi ou bien loolu moom man comprendre ma ko. Bu fekkente nag ñoom dañu état daf leen a wax ne da ngeen di yokk seen impôt, dañoo yokk seen impôt, ñoom ñu demaat loolu noonu ñu dem di ko jëlaat ci askan bi, loolu état moo ci war a wax. Parce que ku ne xam ne ne entreprise yooyu fi nekk perte ñu dara Sénégal, parce que ay milliards la ñuy gagné Sénégal. Léegi nag bu ñoom milliards yi ñuy gagné, su ñu nee du wàññeeku day yokku, loolu y a des problèmes, parce que war nañu mën ñoom li ñuy gagné ci sénégalais yi, bu dee 1% sax ñu di ko delluwaat ci sénégalais, mais mënuñu di gagné bénéfice en 100%, ñoom du ñu perte dara, du ñu bàyyi dara ci réew mi. Loolu moom benn sénégalais mënu ko d'accord, parce que entreprise yi état dafa war a wax ak ñoom. Ku ko ci mënul li ñu lay teg, boo ko mënul nga dem sa morom ñëw, parce que SDE duñu ay sénégalais. Am na yeneen entreprise yoo xam ne mën nañu leen a jox suñu ndox ñu seere ko, ñuy am ndox mu neex, ndox mu doy, te du ñu am ay problème mu ay taxes yu demee noonu. SDE donc nekku fi. Nañu xoolaat seen contrat yi ak ni ñu ko signé woon. Te lépp nag ñun lu ñu naqar rek, man dama jàpp ne nguur gi fi jógee ñu ko def, parce que yooyu lii yëpp mënoon na ñàkk, parce que bu fekkonte ni fi nu war na jaar ak entreprise yi au début jaar nañu fa ak ñoom.
Kon ñun du ñu yegg si ak ñoom fii ba mbir mi tey ñu jël ko def ko seen moomeel. Mooy comme li ñuy wax ci marché, parce que nit da nga koy bàyyi ci benn secteur, comme li ñuy gis nii déguerpissement, fekk ay gars yi si bërëb jëlee leen fa, ñu xëy foofu jàpp ne seen moomeel la. Loolu dafa am ci entreprise yi nekk Sénégal, parce que yàgg nañu fi yàgg boo xam ne tey état yi fi nekkoon mosuñu jaar ak ñoom ci yu mel ni di leen ñun ñi sax daawuñu fay taxe déjà. Léegi nag soo ñëwee ba di leen fayloo ay taxe, du ñuy jàpp ne lii du yoon te du te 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 am te du droit. Léegi nag ñoom du ñuy tourné waat di ko dagg ci kaw Sénégal, parce que xamuñu ko. Li nga leen def loo ñoom xamuñu ko, xamuñu fay taxe. Man dama jàpp ne loolu kese la, du leen.
Actuellement sénégalais yi ñu ngi dund si ay jafe-jafe, loolu tegaat seen kaw tamit.
Ah, jafe-jafe comme?
Dund gu metti geeg pouvoir d'achat bi, daanaka dañuy daw suba ngoon bu dee bëccëg ngir am loo suturloo.
Waaw, ñun moom dund gu métti xam nañu ko, parce que jàpp nañu ne ñun ci dund gu métti ci la ñu juddu, ci la ñu yaru, ci la ñu mag. Ñun 100 francs, 1000 francs xamee wuñu ko, parce que yaakaar naa ñun moom dund gu métti du ñu ko dund dund bu ñu toogatee di ñu wax ay dund yu métti, du ñu yaakaar loolu ay répétition lay nekk ñun, parce que lu ñu xam la fii ci Sénégal. Beneen bi ci topp mooy man dama gëm ne man ci sama bopp laay tàmbalee, parce que am na fu ñu nekkoon, am na fu ñu yegg si tey. Tey bu ñu la waxee ne la dund dafa wàññeeku mais yokkuwul, tey man bu ma gisee kuy wax ne dund gi dafa métti, dama naan dund gi ci ban côté la war a métti? Parce que ki nga xam ne bi ñu dikkee fekkoon nga ceeb yéeg ci benn niveau bi, ñu fekk la ci ceeb di jar ay 20 000, ay 21 000 yi, ba parfum di jar ay 24 000. Tey ñu wàññi la ceeb, nga dikk bu ceeb di jar ay 13 800, ay ceeb di jar ay 14 000. Kon man bu ma gisee kuy toog naan dund gi dafa métti, du ma xam yow fan nga ko teg. Ñi man dama gëm ne Sénégal ñi fi doon liggéey di am ba léegi ñu ngi liggéey di am. Ñi toogoon di ne ci ay caaxaan wala ñu toog mënuñu liggéey wala xëyuñu gontuñu di toog dëkkee xaalis kenn du ko liggéey, duñu koy liggéey. Man dama jàpp ne noonu la seen Sénégal métti fi mu toll nii. Waaye ñun, ah, man de wax dëgg Yàlla sentir ma Sénégal fu mu métti, parce que la ma doon dundee ba léegi bu amul avancement arrière ma, parce que man liggéey laa xam, xaw ma leen, parce que man xeex naa ci nguuru Sonko ak Diomaye ba dugg ci kaso, def naa ci 7 mois kaso. Bi ma génnee tamit wa la ma xeexoon regret rëccu ma ko, te bu doon tay la la fi nekkoon, bu doon tay la damay gënaat xeex. Gis nga nit li ngay am ci àdduna kenn du la ko wutal, nguur du la ko jox, kenn du la ko jox, yow yaa koy wutal sa bopp am ko. Man li ma man nit bi ma teg nit bi gën a ñàkk jom ci àdduna mooy nit bi xëy naan état defalu ma dara wala nguur defal lan. Ñun lan la ñuy xaar ci état? Ñun jànguñu bu am yenn diplôme yi, mënuñu nekk ministre, mënuñu nekk DG. Ñun lan la ñu état mën a defal? Wàññil ñu dund. Bul ñu ko defalee taqale ko ak ñun. Li ci des ñun ñoo ko wutal suñu bopp, parce que mënuñu toog ci bureau, mënuñu def dara. Liggéeyi góorgóorlu daan suñu doole, fexe lu ñu am mu doy ñun, loolu lañ ma def, mënuñu def leen. Li ci des nag mooy sénégalais yi nañu xam fan la réew mi jógee ak fan la réew mi jëm. Ñun mosuñu toog fii du ñu doon boole di toog du ñu yor lu ñu lekk, ñu di ñu xëy fii suba ngoon foo jaar ñu taal sa téléphone fekk ci benn photo Ousmane Sonko, war nga takk bracelet bi ma takk sama loxo tey, ñu jàpp la noq la ci kaso bi. Loolu yëpp amatu fi. Sénégalais yaa ngi xëy ci jàmm di wàcc ci jàmm, ñi doon liggéey yaa ngi am fii, kenn toogu fi ñu dagg seen i salaire, état bi mu ngi fay ay salaire normal. Ñuy toog naan dëkk bi neexut ak dëkk bi dafa metti, dëkk ñooñu dëkk bi du doon neex ci ñoom barki dem te mosuñu liggéey. Dëkk bi dina yàgg di metti ci ñoom parce que xamuñu lii. Voilà, merci.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Auchan moom saa yi ni ñu yokkee seen produit, franchement metti na trop si kanamu sénégalais yi, wax dëgg Yàlla. Te bu ñu sañoon tey ji état jàppale ñu taxi lépp lu Auchan mën a wàññiwaat ci dund bi, dañ ñu jàppale ñun, parce que instant ni dund bi franchement boo seetee metti na trop sax, wax dëgg Yàlla.
Barki démb rek SDE tamit wàllum ndox mi tamit ñu yokk 1%.
Waaw, surtout SDE, man mii damay fay courant, damay fay facture kii nii, comment dirais-je, damay fay facture ndox, mais affaire yi boo seetee ba ma demee keroog di fay metti woon na trop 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 si ñun, wax dëgg Yàlla, te foogee wuñ ko nii quoi. Pour man tey état bi bu ñëwee affaire yi mooy dana mooy seex, mais instant dañaa ñëw, franchement ñun li ñuy dund metti na trop, wax dëgg Yàlla.
Dund beeg ak dépense yeeg.
Waaw, ñun xam nga ay borom kër lañ tam, ay njaboot lañ yor tamit. Franchement boo seetee SDE nu mu yokkee seen i factures yi ay 1%, loolu metti na trop, wax dëgg Yàlla. Bu ñu sañoon daal état tey ji dina mën a dimbali, dañu see mën a taxawu, wax dëgg Yàlla.
Ban message ngay sànni autorités yi ñu ngi doon xaar ci ñoom ñu gën a yombal dund askan wi?
Waaw, surtout wax dëgg Yàlla, président ñoo ngi xaar daal, wax dëgg Yàlla sax nga dimbali ñu bu baax a baax, rawatina ñun jeunes yeeg ndaw yi. Xam nga ñun tey jii ñun ñooy yori Sénégal, ñoo ngi xaar lu bari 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 tey autorités yi pour ñu jàppale ñu, rawatina dépasse yi metti na franchement, kër yi léegi lépp a metti. Ñoo ngi ñaan Yàlla tey ji autorités yi ñu dañ ñoo jàppale si dund gi, dañ ñoo jàppale, parce que ñun xaaree wuñ leen noonu fii quoi. Franchement pour ñoom bu ñu ñëwee dund bi dina yomb te dina Moins cher que par rapport ak waa ji fi jógee. Wax dëgg Yàlla, tey ji état bi ñoo ngi ñaan Yàlla bu baax a baax a baax moom mu dimbali ñu, taxawuñu si dund gi. Metti na, koom-koom bi lépp metti na daal. Franchement, wax dëgg Yàlla, te xaaruñu ko woon fii quoi. Franchement, ci état bi, bu ñu sañoon tey ji état bi taxawuñu, jàppale ñu si anam yu bëree bëri, parce que xam nga tam ay ndaw lañu yi góorgóorlu. Tey ji pour man état moo ñu war a mën a accompagner si lu bëree bëri. Tey ñun ñi xam nga ay père de famille lañ, yor nañ suñuy kër, gérer nañ suñuy kër et cetera. Mais tey pour ñu fay courant wala pour ñu fay ndox, loolu c'est tout un problème. Loolu day seet si ñun bu baax a baax. Franchement, état bi pour ñun tey ji, rawatina dund gi, état franchement pour man waroon nañoo dana mun a jàppale, dana yërëm, tey dana wàccee affaire yi. Franchement, wax dëgg Yàlla, loolu la ñuy xaar ci moom quoi, parce que instant yi demagul fenn. Dëkk bi dëgër na, donte dëgër na, dëgër na, mais ñun may nañ ko patient, may nañ ko dal quoi, pour mu dañ ñoo dimbali, dañ ñoo taxawu, parce que ay ndaw lañ, ñun ñooy yori Sénégal. Génn ñu dem feneen, jëluñu leneen tam pour leneen. Si dëkk bi lañ toog te fii lañ ñaan Yàlla fas yéene tekkee si dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, demuñu dëkku kenn ne ko kaay aider ñu wala defal ñu lii. Ay ndaw lañ. Tey suñu morom yi li ñuy def pour dem, ñun mënoon nañoo am moyen, am nañu moyen bopp pour dem, mais defuñu ko. Nañu ñëw pour toog Sénégal, pour liggéey Sénégal. Franchement, kii moo ñu mën a dimbali, taxawuñu si anam yu bëree bëri, suñu président bi, rawatina premier ministre bi. Franchement, wax dëgg Yàlla, loolu la ñuy xaar lu bëree bëri ci moom quoi. Mais xaar ñu ay dund gu seer, ay dund et cetera, affaire yooyu. Bu ñu mënee dimbali si lu bëree bëri daal, nañu si jàppale. Ay ndaw lañ te moom lañ yaakaar, ginnaaw Yàlla moom lañ yaakaar pour mu taxawuñu. Dégg nga, wax dëgg Yàlla, message bi maa ngi koy jox en tant que premier ministre, en tant que président, en tant que ministre de la, comment dirais-je, en tant que ministre yeeg yooyu noonu et cetera. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di xaar tey ji pour ñu jàppale ñu si dund gi daal. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ yaakaar si ñoom te loolu la ñuy xaar si ñoom. Ay ndaw lañu, yaakaar ko si ñoom, wax dëgg Yàlla, parce que demuñu benn dëkk ne ko dimbali ñu, demuñu benn dëkk pour liggéey foofu si et cetera yeeg yooyu noonu. Sénégal bii lañ toog, la ñuy toog, te fii la ñuy tekkee, te fii la ñuy ñaan Yàlla tekkee. Mais état bi tey bu ñu accompagner, wax dëgg Yàlla, dinañ tekki si. Franchement, ñoo wax dëgg Yàlla, merci.